Bon, je t'écoute.
Boo ma dégloo rek dinaa la wax li tax ma jóge fa ma dëkk ba fii wax ak yow moo tax. Sama doom ngay génn sa kër di ko dàq, di ko toroxal, mel ni ku bokkul ak moom deret, ñu bokk ndey ak baay.
Mais je t'arrête. Ban ay bokk ndey ak baay? J'ai pas de temps pour ça. Ay mbokk yu may lan? Man, c'est ma famille.
Te looy mbokk kay, te looy mbokk ba nga ñëwee ci sa jabar ji mu bàq la, di la wax wax ju neex, di la wax li la gënal, nga fàtte say mbokk. Yow sa morom ya nga daan àndal sax dëgg leen a fàtte. Waaye man ñëwuma fi pour di waxtaan ak yow di delloo si sama doom. Dama fee ñëw pour wax la ne ñoo bokk ndey ak baay, waroon ngaa dàq keneen ku dul sa deret.
Mais Abel, mais c'est une voleuse. Sa doom sàcc la. Mënu ñëw di sàcc sama jabar, bëgg a tas sama kër, di xeex sama jabar, moo ko fi bàyyi. Je la fous dehors.
Li nga wax méttiwu ma ndax juruma sàcc. Yow mii fañ la yara sàcc amu fa. Sa jabar boo la wax lu tax ngay toroxal sama doom naan sàcc, loolu duma ci wax, duma ci wax.
Xoolal.
Boo baaxoon doo ko dàq ci biti.
Tu penses 10 000 francs nga parce que et après nga abal ma quoi.
Gis nga ca sama néegu ñax ya ma nekk, fa laay dund ba xëy wàcc ak sama njaboot uuf leen. Sa 10 000 yi su ma ko jëlee duma ko, su ma koy lekk di lekk deret.
Am ngeen siis ko iñaane ko. Man, c'est ma femme, ma famille, je m'en fous du reste. Bordel.
Papa.
Allo, ça va, na nga def?
Man de dama ñëwoon pour nga baal ma àq, parce que xam naa ne ni ngay comporté woo ak man du yoon. Su ma duggee ci néeg bi nga génn, su ma duggee ci salle bi nga génn, di ma éviter, di ma daw, di ko def ba xale yi nag di ko remarquer. Rafetul, moo tax ma bëggoon nga baal ma àq.
Waaw, mais dégg naa li nga wax, mais kooku tu te mets à ma place. Nga ñëwoon léegi fekk jigéen par exemple si kër gi, sa réaction. Man ma ñëw fekk góor sama kër, may wax tontu ma mu dem, yow ma wax yow nga mer, après du mu yuuxu si ma sa mer. Après boobu ça m'a beaucoup étonné.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais maa ngi lay balu àq rek, dootul am. Bu soobee Yàlla dootul am.
Waaw, mais kooku kan la au départ avant ma lay baal?
Kooku daal papa, lu yàgg la. C'est une histoire très ancienne, histoire bu yàgg loo xam ne bien avant sax ma lay xam la, loolu yàgg na.
Waaw, wax nga léegi ne ay mag lañu, ay kilifa lañu. Kooku aussi à une condition, dinaa la bàyyi.
Waaw, baal nga ma.
Waaw, baal naa la, mais nag à une condition, comme moom mu xam ne prochaine fois boo ko seetee fii dina xam ne yow jabaru jàmbur nga, waaw.
Waaw, léegi baal nga ma nag. Doo reetaan.
Ah non, baal naa la.
Ah non, reetaanal tuuti nag.
Ah non, non, baal naa la.
Sama papa nag.
Waaw, d'accord, je t'en prie, waaw.
Waaw, dootoo ko gis.
Ok, waaw. Ok, merci, waaw. Boo ko seetee fii moom dinaa gën a mer de.
Dootoo ko gis.
Waaw, ok, d'accord, ok, merci, waaw.
Mon fils est là. Comment tu me trouves?
Belle.
Bon, je sors, je vais au resto.
Yaay, mën nga toog s'il te plaît 2 minutes.
D'accord. Qu'est-ce qu'il y a encore? Je t'écoute. Dis-moi.
Bon, yaay, yow sama xarit nga. Man je t'aime bien. Yaa ma gënal lépp lu am ci àdduna. Bon, temps yi li ngay génn dafa bari. Su dul loolu sax nga xool ni ngay solo. Dama am ay nawle. Dañ may gis naan ma sa yaay xoolal li muy solo, elle est jeune. Yaay, c'est pas le cas. Man nga kilifa nga. Kilifa day def yëfi kilifa. Te yaa ngi imaginer sama xaritu papa yi gis la. Lan la ñuy wax? Non yaay, dama lay ñaan si njureel bi nga ma jur nga jéem a xoolaat tuuti sa vie quoi.
Pare nga? Est-ce que pare nga?
Waaw.
Yow est-ce que nit nga? Yaa ngi xalaat li ngay wax? Est-ce que yaa ngi xalaat li ngay wax?
Mais yaay, yaa ngi xalaat sama xaritu papa yi gis la wala sama papa gis la?
Mais yow sa xaritu papa ñooy kan? Man sama vie laa yor. Waxatoo sa papa sax, mais say xaritu papa sax damay war def attention ci ñoom. Yow xanaa xamoo li ma souffrir yow sa papa moo ma ko teg. Xam nga loolu? Wala danga ko fàtte? Sa papa moom moo tax ma mel nii ma mel, mel ni ku dof. Sa papa moo ma souffrir loo ni ma mel tey jii, c'est à cause de lui. D'accord? Nga toog fi naan ma sama papa si, sama papa, sama xaritu papa. Defal attention si nga xoolal, c'est ma vie. Je vais la vivre comme je l'entends. D'accord? Oh! C'est moi qui parle. Je t'ai laissé parler. Alors maintenant tu m'écoutes. C'est moi qui parle, d'accord?
Mais mon père n'est pas ton ennemi.
Ton père quoi? Je veux même plus entendre parler de ton père, d'accord? Je ne veux même plus entendre parler de ton père. Ton père, je m'en fiche. D'accord? Il a gâché ma vie. Maintenant, j'ai reconstruit ma vie. Xoolal, xam nga la laa yóbbal sa père, sa papa. Ne ko na ma fay xaalis bi ma amel. Moo gën li ngay wax nii. Sa xaritu papa. Non mais ça va pas. Alors n'en parle plus jamais de ton père.
Waaw yaay, baal ma.
C'est bon, c'est bon. Tu m'as coupé l'envie de sortir. Voilà. Mon Dieu, tu viens de me couper l'envie de sortir. Allez, bonne nuit. Je vais me coucher.
Allo, kookan la?
Alors Amina, comment tu vas?
Waaw.
J'espère que jot nga sama yóbbante. Où est le DG?
Waa ma ne léegi il faut ñu fexe gise ma ak yow. Ndax fi ma nekk nii baaxul, mënumaa wax.
Bon, je t'avais dit que ne dinaa def bruit. Premier avertissement laa def. Am naa contact ak le DG, l'enfant DG. Ba fii pare naa pour négocier ak yow.
Waaw.
D'accord.
Dégg naa la.
Heure boo décidé woo ma ci numéro bi ñu gisante. Awma temps à perdre nag, dama yàqamti.
Baax na, waaw. Mag mii nag Il faut ma sàkk pexe ci ay mbiram parce que kii kaful.
Bon, woote bi nag jaaxle la. Moo tax ma bëgg laa gis.
Ah ouais.
Sama yaay. Grand, man jàppewuma la comme doomu baay doomu baay de. Dama la jàppee ni man ak yow ñoo bokk ndey ak baay.
Effectivement.
Tey ku la jam man mi may nàcc. Man ku ma jam yow mi yaa ñaat. Ba tax na ma bëgg li ma la bëgg a wax yow rek laa ko mën a wax.
Vas-y mon frère.
Sama yaay daf ma jaaxal. Li mu musul def la doon lay def léegi. Elle s'habille comme elle veut. Heure bu ko neex lay génn, heure bu ko neex lay dugg. Te su ma waxee mu may yuuxu, mer, énervé. Barki démb dafa toj télé bi ndax énervement. Ah, ci sama xel bu sell bu soriwul, ma ne woon dama la bëgg a jox combat bi nga porté ko, ndax man xeebu ma la benn yoon. Muy ñu jëlaat sama yaay joxaat ko sama papa, dina dal sama xel trop grand.
Mon frère, j'espère que bi ngay jàppanteeg mère bi aussi manqué woo ko benn yoon de respect.
Xalaatuma ko, moom sama xarit la. Doon saa suñu jàppante suy dem dama koy baal wàq.
Tu as bien fait. Dama kontaan ci yow d'abord, ah, parce que comportement bi nga am d'abord mooy say responsabilité bi nga jël. Parce que am na loo xam ne aussi ñun il faut que ñu sóor ko, mooy suñuy concurrent, ñooy suñuy premier ennemi. Faux pas bu ndaw bu ñu def day répercuté wu ci ñun, parce que am na ñu ñu boot ñu topp suñu ginnaaw. Kaala nag, ah, mais man solution bi ma gis mooy lenn: dem waxtaan ak sama yaay, mu waxtaan ak sama papa, parce que ñun aussi dañoo am cër ci ñoom. Ah, man loolu laa gis. Buñ demee ba mu të laa, bu boobaa ñun ñu jóg ñu xool ni ñuy def.
Ok grand, man regretté wu ma am frère bu mel ni yow. En tout cas je te fais confiance. Jàppal ni man lépp lu ma bëgg yow laa koy wax. Jàppewu ma la doomu baay encore une fois.
Guèye, mère bi sama maman man. En tout cas li ma lay wax rek mooy t'inquiète pas, yàlla baax na, dinaa def lépp lu ma ci mën, y a pas de souci.
Mais et puis démb am na ku fa ñëwoon di la seet si.
Ah bon?
Mais elle est un peu bizarre nag.
C'est qui?
Non, benn un certain monsieur Pouy.
Monsieur Pouy.
Waaw.
Ah bon?
Waaw, il est un peu bizarre.
Qu'est-ce qu'il t'a dit?
Non, dafa ne ma dama soxla sa grand frère rek. Kader. Après ma ne ko ñëwaat fii samedi. Xëy na demee dina fi ñëw.
Secrétaire waxuma dara ah.
Non, man la dajanteel.
Ok.
Man la dajanteel ci buntu bi ma wax ko.
C'est bon. C'est bon, xam naa dina ñëwaat. Gars yi am problème la rek.
Waaw waaw.
Mënoo ci dara, àdduna la.
Waaw.
Bu ñu dawee, bu ñu yaakaaree rek, bu ñëwee yàlla nañ ko fi fekk.
Jeex na. Sama papa ni mu ñu yoree rek.
Waaw, Nañ ko joxe.
loolu yor nañ ko joxe. Waaw.
Yaay.
Naam.
Maa ngi toog. Maa ngi ñëw dem fi ngeen moo ko.
Man de su ma sañoon kër gi doo ko génn. Lu ma mënte am sama àdduna, sa njàng bee mu ko gën a.
Yaa xam nga ni man maa gën a bëgg sama jàng, waaye mi ngi nii tey kër gi kenn añul te sama papa ngi nii mag la, faw ma dem te mënuma di dëkk di leen laaj.
Ah, man day doom ku la gërëm la, ndax am nga sama yërmande. Lii nag gënalu ma, waaye lu Yàlla dogal mu ne su ci dara, waaye li ngay wuti de incha allah di nga ci am lu gën a la gën.
Affection moom fu mu newul dara newu fa.
Tàllal sa
Yow sama doom, yërmande gu ne ci yow jëmee ko ci man, billaay xam naa
dénk naa la suñu borom.
Bul gudd, boo amul rek nga ñëwaat, bul guddee àll, dégg nga.
ko. Bëtu njureel, bëtu njureel, moom laa lay xoolee, yow yaay sama doom. Bëtu njureel, bëtu njureel, moom laa lay xoolee, yow yaay sama doom. Affection daal fu mu newul dara amu fa, mbaa doo sama doom. Waaw waaw, yërmande gu nekk ci man.
Bébé.
Waaw, na nga def Amina?
Ça va.
Ça va, ça va.
Man de dafa am lu ma la doon bëgg a ñaan. Muy sa diggante ak Lili. Xale yi dañoo ñëw waxtaan ak man. Te bu doon sama sago daal ñu defaraat seen diggante nga jëlaat ko. Ndax man ba nga koy takk sax jàppewuma ko woon wujj. Ndax nag wujj du dara, bokk wërsëg la rek. Yàllaa ñu boole woon wërsëg bi, du dëgg. Àddina amul solo.
Non, dafa naa ne danga xamul maag Lili fu ñu jaar quoi. Lili ak li ma def. Problème dafa nekk loo xam ne lii dafa metti. Lili daf ma créer des problèmes de yu gën a metti ci àdduna bi. Elle m'a traîné devant les tribunaux, ne man dama ko war a jox xaalis, daf ma lu nekk quoi.
Loolu yëpp xam naa ko, dara ump ma ci seen diggante, seen problème. Waaye nag dama bëgg rek nga bës sa xol nga fàtte loolu. Amul solo fi àddina la, lu ne xew na fi, lu ne am na fi. Mais li ma bëgg nga xam mooy sa genn wàll nga moom. Beneen genn wàll bi say mbokk, say xarit, say dëkkandoo, say am di jàmm ñoo ko moom. Suñ la ñaanee dangay maye. Te bul fàttaliku, soo fàttalikoo rek dangay soxor. Te xale yi nag ay magum jëmm lañu, war nañ laa mën a ñaan nga may leen. Jëlaatal Lili rek. Ah mon bébé.
Non, xam nga aussi nuróowu leen ak moom parce que xam nga yow gor nga. Te femme bu bien nga quoi, xam nga lu war a baax te amul lu ñu deful ma ak yow.
Yow yaay sama xarit.
Mais Lili nag dafa même boo waxee Lili sax man sama xol day tàng ndax fi ñu jaar ma ak moom.
Déedéet. Non non non, moo tax ma ne la bul fàttaliku, boo fàttalikoo rek day metti.
Waaw.
Bësal sa xol rek mu jàll, nga rafetal, àddina amul solo. Léegi yow su fekkee ne yow mënoo dem, man may ma ma dem waxtaan ak moom. Loolu moom dama la ko ñaan.
Waaw, je vois, mënuma la ko bañal, mais nag soo ko takkee aussi du ma fanaani waaw.
Ah, léegi kay kon loolu jaru ko, su ma ko takkaat doo fa fanaan pour lan? Kon kay nañ ko bàyyi nag bu dee loolu. Mas ngaa gis loolu?
Non, man nga dem, mais man daal yónni wu ma la te boo ko takkee du ma fanaani waaw waaw.
Waaw waaw waaw, loolu dinañ ci waxtaan. Bàyyi ma rek man ma dem waxtaan ak moom, dégg nga? Duma la ci tudd, doo ci feeñ, maay demal sama demu bopp. Waaye buñ ko jëlaatee moom di nga fanaani nag, loolu mënul ñàkk, du noonu.
Non, après dañ ko seet daal après. Ah, ok.
Mon cœur, je te jure, aw ma benn envie liggéey te ma daw.
Yow xam nga ni man maa lay gën a wéet, toi aussi. Bien sûr.
Ñu naan na koy sonal.
Am na fi solo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va bien?
Ça va.
Dama leen soxla woon.